Ndeysaan mbokk yi, wure wa dem na këng, waxi mag dem na nañ taali, bàkk war na mbaam. Mbokk yi, tey bis bi ñu doon xaar, ñu ko daan xaar ay bis ba mu yàgg ñu koy xaar. Ndeysaan ci ay heure mbokk yi, arbitre bi lan na ñaari mbëri ndax pare ngeen ginnaaw bi mu leen waxee li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, Jeex Jàmm sunu càmmoñ, Boy Diop 2 sunu ndeyjoor. Ndeysaan mbokk yi, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 tey moo ñu woo fii ci biir stade bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. La révélation ñuy bëri, ñaari xale yi nga xamante ni ay ndaanaan lañu. Kii bàyyi ko ñaari tali NCB, kii bàyyi ko yëmbal benn brak Kër Massar. Ndeysaan ñaari xale yi waxante na lu ne. Ndeysaan ñu ngi lewtoo mbokk yi. Ndeysaan ci teewaayu Sa Touba tey moom la ñu tuddi bés. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Jeex Jàmm sànni na benn coup, waaye Edmo Ndiaye mon frère, Alaaji Giwoon Ndiaye mooy sa baay, ma nga ca yëmbal. Sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Laay laay la laa, ñoom ñaar ñu ngi damante ay baaraam. Diop 2, Diop 2, Diop 2. Booy Jeex Jàmm sànni na benn coup. Ndeysaan ñaari xale yi ay ndaanaan lañu. Laay laay la laa. Ndeysaan Jeex Jàmm mi ngi bëri xale boo xamante ni mës ta dégg mu ñul moom Diop 2. Nga jiital Diop 2 wàcc na ba tolloo ak moom, mais booy Jeex Jàmm ndeysaan taxawaayam baax na trop ci digg enceinte mi. Ndaanaan la, mbawar mbawar yee ko topp, ñu ngi ci ginnaawam. Ndeysaan ñu ngi damante ay baaraam. Jeex Jàmm ak Diop 2, Jeex Jàmm ak Diop 2, Jeex Jàmm. Waaw waaw ndeysaan. Oh waa ñaari xale yi waay, tey ñaari ndaanaan a ngi bëri. Waaye Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1, ndax xam nga li nga def, ndax xam nga ñaari xale yi nga boole. Ndeysaan lii mooy lamb. Oh Jeex Jàmm, Jeex Jàmm ak Diop 2 jàppante nañu. Laay laa, Diop 2 da koy yëkkati, Jeex Jàmm bañ na. Waaye Diop 2 fi mu téye dafa baax. Jeex Jàmm bañ na, Jeex Jàmm bañ na. Laay laay la laa, Diop 2 daan na ko, Diop 2 daan na Jeex Jàmm. Laay laay la laa, Diop 2, Diop 2 daan na Jeex Jàmm. Laay laay la laa, nee na day suus. Ndeysaan Diop 2 daan na, waa daan na jël bu rëy. Ndeysaan mi ngi def lu rafet. Ndeysaan dem na ci supporters yi, ndeysaan da leen di jéggalu. Waa supporters yi ngi koy tàcc. Lii mooy lamb, lii mooy lamb. Waaw waaw, waaye lii mooy lamb. Waaye supporters yi nanu roy ci ñoom. Waaye si xoolal supporters yi di tàcc Diop 2, supporters u Jeex Jàmm yi ñooy tàcc Diop 2. Waaye lii mooy lamb, lii mooy lamb.
Waaw wuy loolu ñoom ñaar fair play rafet na.
Sama diggante Yàlla, sama ma daan la yàqul la dara. Nga ñëwaat jeex sa yoon jeex ma daan la su la yàqal la dara Yàlla bu jeex. Jeex maa jégalu, maa jégalu champion ko kaay, maa jégalu nooro, maa jégalu dégg nga.
Eh wuy ma yow lii lan la?
Modou damaa nekk xale dëkk dëkk wër ma yëmbal ma nekk benn baraak tey jum waruma te Modou barki Seexul Xadim man anaan laa mais Modou sama bëre mënoo ko leen ko xam, sama bëre mënoo ko leen ko xam.
Tolluwaayu bés bi xamoon nga ko.
Fall man xale laa de mais jikkoy mbëru mag laa yor. Xale laa Modou mais jikkoy mbëru mag laa yor. Général Malika Bulldozer fils de Balla Garga 2 Malo Seras Ama Baldé fajar la xëy woo ma Bib Diop.
Lan moo tax lan nga def ba ñooñu ñëpp nekk ci sa ginnaaw lan la?
Modou damaa yoru barke Alxuraanu Karim. Man du ma manqué de respect nit, du ma tooñ nit, du ma wax nit lu ko neexul. Ñëpp man lu ma nit ëppale nangul naa la ko, lu waay am yéene naa la ko. Man Modou du ma yéene nit lu bon te Modou soxoruma. Modou Yàlla ñëpp am jàmm.
Secteur bi nga nekk lamb développé wu fa bu baax. Diop 2 lan la bëgg?
Diop 2 li fi grand mi nekk ba taxaw fa, Diop 2 dépassé ko barke Seexul Xadim. Modou.
Bëre bi nga bëree ak Jeex Jàmm.
Mais Modou da
jàpp ko lu tax nga jàpp bëgg a imposer ko par force sa doole?
Meilleur lutteur maa ko jël 4 combats 4 victoires ci saison bi.
Kan moo
Loolu bëgg naa foo tongoon noddu ko meilleur lutteur.
Combat bi xam nga ni da laa jéggi daa am fu mu la yóbbu.
Waaw.
Kan moo ci des?
Modou après naa wax da staff bi rek mais Modou damaa bëgg yow Meilleur lutteur, man maa ko jël, man Diop de quatre combats saison bi, quatre victoires. Ah, ak ñi ma daan, ak manière bi ma daanee. Bëgg naa loolu après nga wax si yow, def si plateau wax si. Modou, man damaa war doon champion, sama yaay amul kër. Modou, damaa war a jëndal sama yaay kër. Modou, booy kenn du ma si daan, barki Alxuraan, parce que sama yaay amul fu mu dëkk. Modou, dañoo luyee te man jàmbaara bañkat laa. Ba ma demee ba xam ne affaire yi dëgër na, damaa bàyyi jàng. Modou, barki Alxuraan karim, dem liggéey yi, liggéey bi dëgër. Modou, ma ne man jàmbaar laa, direct gor mooy daw sama yaram, ma dem si meeko di entraînement, fu ma romb ñun ak kii du mbër. Mais Modou, man xam naa ne mbër laa, barki Seexul Xarim, man daanaan laa. Te lamb dina ma dégg, lamb dina ma dégg, barki Alxuraan.
Looy wax say supporter?
Ñi aw ma seen fay, ñii ñoom la, lépp ñoom la. Man du ma dërëm, man Modou su ma dara. Modou yàlla.
Alaaji.